ماهن بشير
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xoddeeku bala ngaa lakkale. Garab kenn du ko jëndee ci mbedd, kenn du ko jëndee tamit ci dépôt yi nga xam ni moom lañu ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Garab ñoo ngi koy jëndee ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo jot ndigal ubbi ko ci dëkk bi di Touba ak li ko wër ngir faju faju mu wér, doo ca am benn jafe-jafe. Gaawtu leen gaaw dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko ubbi ci dëkk bi di Touba. Ñoom nag docteur pharmacien yi dañoo jàng loolu di xam-xam bi ba am seeni lijaasa. Bëgg lu yomb baaxut, bëgg lu yomb ba gën a tee gaañ sa bopp moo gën a tee bon. Boo jëlee sa xaalis di ko jaay, def ko ci loo xam ne jar na ko, wante def ko ci loo xam ne daf lay gaañ, mel na ne kat bokkul ci nitee. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni moom la ay docteur pharmacien ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Bokk na ci pharmacie yooyu pharmacie Serigne Cheikh Salif Mbacké Janatul Mahwa, docteur Khalil Fall. Pharmacie Janatul Mahwa fële ca Janatul Mahwa ci boori commissariat police bi, docteur Djibril Diawoundé. Pharmacie Fatia, tableau hôpital Matlaboul Fawzeyni, nouvelle gestion, docteur Moustapha Diop. Pharmacie Soxna Bousso, jàkkaarloog hôpital Matlaboul Fawzeyni, docteur Abdoulaye Fall. Pharmacie Fayxal Maxays nekkee ci yoonu Ndiouga Kébé bi, docteur Mamadou Moustapha Mbengue. Pharmacie Serigne Fallou Abdou Khader Mbacké, Daaru Tanzil, dend ak hôpitalu Ndiaye bi, docteur Mouhamadou Bamba Diagne. Pharmacie Serigne Mbacké Madina Mbala nekkee ci boori poste courant bi, docteur Assane Ndiaye. Pharmacie Touba Madina, Serigne Mbacké Madina Ndaam, jàkkaarloog station Elton bi, docteur Ndéla Elisabeth Diallo. Pharmacie Amina sopp Serigne Fallou Mbacké, Daaru Minam ñaari Baye Fall, docteur Aminata Diouf. Pharmacie Moustapha Falilou Mbacké Palen, docteur Ndeye Malick Mbow. Pharmacie Serigne Fallou Mbacké, Touba 28, jàkkaarloog station 28 bi, docteur Abdoul Aziz Thiobane. Pharmacie ci loo bu Serigne Cheikh Say Mbacké, Daaru Minam, jàkkaarloog polyclinique bi, docteur Mariama Kamara. Pharmacie Touba Xayra nekk ci boori CBAO Xayra, docteur Seynabou Guissé. Wolof Njaay nee na biir kaso la, lu ci xasa dugg génne ko dana jafe lool. Xool leen bu baax li ngeen di jëfandikoo bala ngeen koy dugal ci seen biir. Dëkk bii di Touba, dégg ngeen jamono ñu toll ay feebar yoo xam ni sonal na lool askan wi, lu demee ni hypertension, feebaru roño, feebaru diabète, gët yi metti ak biir yi metti. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jënd seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ñii di ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko samp ci dëkk bi di Touba te am ci ndigal. Docteur pharmacien yooyu dañ leen jaay garab yi ci anam yoo xam ne anam yu wóor la, boole kook jox leen lii di ay conseil, muy ay tegtal. Docteur pharmacien yooyu ñoo ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Touba gépp ak taalibe yépp. Jamono yi nag dégg ngeen feebar boo xam ni àdduna wërngal këpp ñoo ngi ko fay waxtaanee, ñu koy wax corona. Ci kaw loolu nag yëkkati nañ seen kàddu, sàkku ci mbokki taalibe yi, mbokki dëkk Touba, ñu jëfandikoo ak lii di geste barrière, muy tegtalu kilifa yi nga ko wàllum paj, comme ni ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru bëggee. Ñoo ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam.